Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi ñuy déglu di ñu seetaan, ci ndigalu Sëriñ Mouhamed Mahfouz Kounta, Sëriñ Ndànk, ñu ngi am yéene yëkkati ay kàddu, kàddu yoo xam ne dafa aju ci kuréel goo xam ne kuréel gu ñuy duppee Ndànk Day Dem. Ci sama làmmiñ bi nga xamante ni Yàlla def na man maay vice président kuréel gi, maanaam maa topp ci jëwriñ gi nga xam ne moom lañu jiital ci kuréel gi, waaye itam Yàlla def ma doon làmmiñu kuréel gi, maanaam ci seen porte parole. Ñu am yéene rek yëgle, maanaam ak wax kuréel googu pour jottali ko àdduna yëpp, jottali ko Sénégal yëpp, jottali ko nag mboolem doomu Ndànk fu mu mën a nekk ci àdduna bi. Di kuréel goo xamante ni nii dafa jóg duppee boppam Ndànk Day Dem, fas yéene nag taxawu dëkkam, jàppale dëkkam ci yéppi anam, lépp loo xamante ni rek dina suqali ab dëkk, wala dina jàppale ab dëkk, wala dina tax ab dëkk yéwén ba neex a dëkke. Kuréel googu dafa fas yéene jóg taxaw ci loolu ci ndigalu xalif bi, Cheikh Mouhamed Mahfouz Kounta, jàppale ko ci loolu ci anam yépp. Loolu nag di mbir moo xam ne xëy na yomb na lool, jafe na, yomb na. Su ñu nee jafe na mooy maanaam jafe na ci ay ndaw rek yuy jóg, maanaam fas yéene taxawu liggéey bu màgge noonu ci dëkk bu màgge nii di Ndànk. Waaye nag mu yomb lool. Li ko tax a yomb mooy barkeb Cheikh Bounama Kounta mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bi te moom dëkk bi te ñu jóg fas yéene ko liggéeyal, xajul ci am réew, daj na àdduna. Kon bu ñu ko xoolee ci côté boobu day yomb lool. Ñu jóg nag di ay taalibe, di ay sët, fas yéene liggéeyal Cheikh Bounama Kounta, jaare ko ci rek képp koo xamante ni Yàlla dogal na ngay sëriñ Ndànk nekk ci bopp dëkk bi. Kuréel gi nag, comme ni ñu ko waxee, dafay tàllal loxo mboolem àdduna, waaye nag rawatina nag mboolem ñi nga xamante ni ñooy njabootu dëkk bi, moo xam ci nu ñu fi jabootoo, moo xam dañ fay jabootoo ci deret, wala ñu jabootoo fi ci pas-pas, wala sax ñu di ay soppe yoo xamante ni Yàlla dafa def ci seen xol ñu am cofeel ci dëkk bi. Ñuy tàllal ñooñu yëpp loxo pour ñu jàpp ci kuréel googu nga xamante ni nii mooy Ndànk Day Dem. Ñoom nag liñ naan bay ci sa wew tànk, ñoom commencé nañ ko ci seen biir ba lépp loo xamante ne nii tey jëm na ci wàllu dajale li nga xamante mooy njëfandukaay yoo xam ne war nañ cee mën a liggéey, ñi ngi ci seen kéemtalaayal kàttan. Waaye tamit képp koo xamante ni dugal nga ci, bugg nga cee dugal sa loxo, incha Allahu rabbi danañ ko gën a yaatal ci yeneen di waxtaan. Danañuy joxe ay numéro yoo xamante ni ay numéro Orange Money la ak ay nit yoo xamante ne nii képp koo xam ne jokkoo na ak ñoom, incha Allahu rabbi loo bugg a jàpp ci dëkk bi wala nga bugg koo jàpp ci kuréel googu, bu soobee Yàlla di nga ci am ay bunt yu leer. Te it nag lépp dafa tegu rek ci ndigal, tegu ci ak leeral gu leer naññ, tegu ci liggéey bu sell boo xamante ni ay nit ñu sell te sellal ñoo ko fas yéene yor, incha Allahu rabbi. Kon daal mbokki jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokk am di jàmm yeeg xarit yi, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ci Ndànk Day Dem. Képp koo xamante ni rek jullit nga te dégg suñu woote bii, ñu ngi lay ñaan nga dugal sa loxo ci Ndànk Day Dem. Rawatina nag ni ñu ko waxee woon ci njàlbeen, képp koo xamante ni Yàlla dafa def nga cosaanoo Ndànk, ñu ngi lay woo ci nga jàpp ci Ndànk Day Dem. Ndax kat Ndànk Day Dem dafa jóg rek pour liggéeyal maam Cheikh Bounama Kounta. Te Cheikh Bounama nag, daanaa dégg mag ñi ñuy wax ni guy la. Guy nag ku ci wéeru boo daanoo rek yow yaa war a seetaan sa bopp, seetaat sa wéeru yi. Waaye guy moom àttan na ku ne, mën naa ku ne mën naa làq ku ne itam. Kon kooku itam képp koo xam ne bëgg nga ndamal àdduna, bëgg ndamal àllaaxira, na nga def sa yitte muy liggéeyal maam Cheikh Bounama Kounta. Ndax maam Cheikh Bounama Kounta it kat nit la koo xam ne jaamu Yàlla la bu Yàlla gërëm, liggéeyal Yàlla ba am payu boroomam.
Ba nga xam ne képp koo xam ne jàpp na ci ay mbiram, incha Allahu rabbi, Yàlla mën na cee jaarale mu doon sa yéwénu àdduna ak alaxira, mu doon sa texe àdduna ak alaxira. Ndax kat Cheikh Bounama Kounta, liggéeyal ko yomb na, ndax lépp fàgg woon na ko boppam ba noppi. Xanaa lu ci nekk rek ak waxtu wa muy ñëwee. Su ko defee nag, ki nga xamante ni Yàlla def na mu teg ca loxoom, day rek xéewlu ci xéewali Cheikh Bounama, waaye maanaam fàggu woon na boppam lépp. Lu ci nekk rek bu waxtu wa ñëwee dina ñëw. Waaye nag képp koo xam ne li wolof di wax bëri ba ci bartal mooy mbirum Cheikh Bounama Kounta. Képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci ndam loolu, bëgg nga ëllëg bu ñuy lim ña defoon loola ñu boole la ci, dugalal sa loxo ci liggéey boobu. Ndax kat liggéey la boo xam ne ku ci jàpp mu dem, ku ci jàppul mu dem. Kon képp koo xam ne bëgg nga ndam, ñu ngi lay ñaan nga ñëw jàpp ci liggéeyu maam Cheikh Bounama Kounta boobu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.